Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare, di leen nuyoo tey fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi. Tey di ñeenteelu fan ci koor gi, ñu ànd koog waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall gépp rek. Xam naa danañ dugg ci biir taataan kàddu yi ak mboolem xéewal yi nga xam ne waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall indi nañ ko fi, ak mboolem kàddu yi nga xam ne yëpp rek dana fi jóg. Ñu ànd koog mboolem murid yëpp rek, ànd ak Sëriñ Muntaxa Ba ci caméraman bi ak mboolem murid yëpp. Bisimilah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Xam ngeen ne ñoo ngi fii tey ci kër Sëriñ Tuubaa gi ci ñeenteelu ndogu yi. Ñu taxaw ak sunu wayjur, di ko xam ne wax dëgg Yàlla nit ñi xam nañ ko, waaye wayjuram it nekkoon ci keppaaruk maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ne moom mii di Baye Malick Sarr, di doomi Baye Moussa Sarr Matt. Baye Moussa Sarr Matt nag taarix bokk na ci ñi nga xam ne daan nañ taxanal Cheikh Ibrahima Fall, daan ko ko yóbbul fële ci njaareem. Baye Malick, xam naa kon ñu jox la kàddu gi rek, muy kàddu yu soññi taalibe yi, waaye kàddu yoo xam ne it xam naa ñàkkul ne kàddu yoo xam ne tey da nga ko mën a jottali taalibe yi ngir ñi ñëw tey ci ndogu yi. Baye Malick.
Barkeb Cheikh Ibrahima Fall, mbokki murid yi, mbokki taalibe yi, nu ngi leen di nuyu, nu ngi leen di siyaare, nu ngi leen di jaajëfal. Ah, lii ku ko gis rek xam ni la woon démb mu ñëwaat tey, ndax Cheikh Ibrahima Fall mi tax lii xew nii di xew ba ku ne di ko xewal, moom lu mu defal sëñ Touba lu ne dafa seet ni yàlla na sëñ Touba mu defal ko ko. Waaye ndogu yi nag moom ndigalal sëñ Touba la, moo ko woo ba mu ñëw, mu ànd ak mag ñu bari, ñun suñu waajur ca la. Daal koy sant ne ko damay am gan ñoo xam ne kat bu subaa mën naa am dinañu fi ñëw, dinañu fi ñëw nga defal leen ab reer. Booba bokk na ci ñi nga xam ne jege woon nañ ko tam, daan leen laaj bu xamee ni am na lu mu bëgg a wax wala lu mu bëgg a jottali, ku mel ni Ablaye Xaar, ku mel ni sëñ Yaaram, ku mel ni sëñ Ndiaye Rokhaya, ñooñee daan na leen laaj, daal leen di laaj, daal leen ah Ablaye Xaar mu ne Fall, mu ne ko li sëñ Bamba wax lu ngeen ci xam, mu ne ko xañ na day amu gan ñoo xam ni dañ fiy ñëw bu subaa, ay naar wala ay tubaab wala ñoo xam ne dañ fiy ñëw, mu bëgg leen mu laaj ko Yaaram Mbay, laaj ko Cheikh Tall Gallo, da ko jege woon ci jamono yooyu. Kenn ku ne xalaat xalaat bii, mu ne ah sëñ Bamba waxul loolu de, tey la 29 fan ci weeru baraxlu, weer bi bu ngoonee dana feeñ. Sëñ Bamba ay ndogu la wax, ñiy liggéeyal sëñ Bamba ñu togg yot leen. Loolu moo waral ndogu yii. Cheikh Ibrahima Fall nag daan ko def di ci togg 12 bool ceeb ak yàpp. Loolee nag mooy dox di dox, ñu di mu di ko def ci kanam Serigne Touba ba sëñ Touba dem, mu di ko def ci kanam Cheikh Modou Moustapha Mbacké, mu def ko 3 at. Ba mu demee sëñ Modou Moustapha Fall rakkam juba doomam ju baax ja di ko def, di ko yokk. Ba mu demee sëñ Mor Talla Fall di ko def, di ko yokk. Ba mu demee sëñ Ablaye Fall Ndar ñëw di ko def, di ko yokk, ba moom yokkaat ci bu toogee ndab yi yóot kër sëñ Touba, toggi yóbbu fi ci xalifa sëñ Touba, togg ay ndab yóbbu kër gu mag. Ñu di ko def ba nëgëni tey ay sëtam ak i doomam di ko def. Ndogu lii nga xam ne moom lañ indi, ceeb la woon, la daan doon aku yàpp, waaye ndogu lii ñu indi léegi yàpp dong lay doon ak mburu ak i nen. Kon nag lu baax jëf ko tàmbali, ñu bari def nañ ko, waaye yeggale bu lu mel ni lii Cheikh Ibrahima Fall yeggale àdduna, yeggale ko jamono, loolu Cheikh Ibrahima rek moo ko man, moo ko tàmbali, moo na ko yeggaleel. Ñoo ngi ñaan daal Yàlla nañu Yàlla fay.
Sa waajur Baye Malick, Baye Moussa Sarr Matt.
Waaw.
Moom ak Cheikh Ibra wax nañ ne Cheikh Ibra daana ko taxatloo.
Waaw, sunu waajur Cheikh Ibra daana ko taxatloo, taxat ma itam mu defal ko ca bénéfice le Cheikh Ibra waxoon ca ku njëkk a jébbalu bénéfice, ndax daana ko taxanloo gébb Fall la jëkkoon a nekk nag, am fa 3 at di liggéey sëñ Touba, di liggéeyal Cheikh Ibra Fall ca daara ja. Ba mu fa jógee nag la ko Cheikh Ibra Fall indi njaareem, ndax ko semaine yi nga xam ne Baye Mor Ñang, Baye sëñ Amdi Ñang mii ak sëriñ Guèye Rokhaya, ñooñee ñoo moo yoroon liggéey ba. Ba mu noppee mu yëkk semaine jox sama baay muy yor matt bi. Waaye sama baay bu la neexee nga ni daana taxanal sëñ Touba, daana taxanal Cheikh Ibra, ndax sëñ Touba ni ma ko doon taxane mooy bi mu nekkee gébb su ma saa andi aw say di ko nuyoo si, sama baay dafa ni Cheikh Ibra da koy fab jox ko Baye Mayim Ñang bu njaareem, mu yett ko ba mu ba xeet ko ba mu dagg ko ba mu toll ci bant yu rafet, ñu am produit buñ ciy diw. Sëñ Touba bu nekk ci néeg bi di def di jàng xasaayit bi, mbaa muy bind alxuraan ji, mbaa muy tomb tomb yi, samp fe bant, samp fi bant, samp bant, samp ci digg bi, toog tiim ko. Loolu sama baay am na ko ci sëñ Touba, nga xam ne moo koy taxanal mujj ba sama baay nee na bi ma yëgee ni sëñ Touba kat matt mii ñuy taxan da ciy jëfandiku, ne damaa daal yokk say wi. Waaye dellusiwaat nag ci biir mattum kër Cheikh Ibra Fall nag, yore matt mi nag ci waaj bi définitivement. Sa nee na ñetti leer laa daan def, ñetti leer gii day wow koŋ, gi laq-laqaan, gi tooy xepp. Buñ fabee gi wow gi koŋ, bu subaa gi laq-laqaan wow, Ga tooy xëpp laq-laqaat ma indi geneen gu tooy. Nee na noonu laa nekk ak Cheikh Ibra Fall ba liggéey ba sama Cheikh Ibra Fall defal ma ci gërëm. Ah, yàlla nañ ko Yàlla fayal rek, yàlla nañ ko Yàlla fayal te fay mag ñëpp ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Yéen Yàlla dimbali leen, jàppale leen, ndax yéen itam seeni waajur, seeni maam ak Baye Sarr moom nga wax ñoo àndoon di liggéey kër Cheikh Ibra Fall. Ku ne xam na Baye Cheikh Ndaw kër Cheikh, waxuma la Baye Cheikh Ndaw, waaye Baye Babacar Ndaw ma nga xam ne mooy seen maami maam sax, kookee rek ku ne xam na ko jëfam ak cëram ci kër Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla na Yàlla fay leen, ah, fay waa rajo bi, fay waa télé bi ak yéen ñi ci liggéey ñëpp, barke Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw kay, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi taxaw ak Serigne Mamour Ndaw tey ji 4 fan ci koor. Xam naa mu leeralal ñu ab diir rek ci diggante Cheikh Ibra, ndax wax nañ ne bis ni 4 fan ci la Cheikh Ibra Fall ñëwoon biir Mbàkke Kajoor. Xam naa Serigne Mamour loo ñu mën a laabire rek ci loolu.
Jërëjëf Baye Cheikh, jërëjëf Mountakha Ba, di jaajëfal baax académie Minane ci taxawaay bu am solo bi. Tey moom dañoo amaan mbégte, tey la 4 fani koor. Fi ñuy jébbale liggéey bi, fi la borom liggéey bi ñëw romb ñu di dugg ci biir njàng muy Cheikh Mouhamadou Mountakha. Léegi romb Baye Fall ci buntu bi, kon loolu mbégte la. Tey nag bis bi mooy bis bi nga xam ne ci lañu sunu jàmbaar ci sëñ Modou Aminta Fall daan nu fàttali ne Cheikh Ibra Fall bañ ko nangulee leen nangul ñëpp, buñ ko nangutoon du nangul kenn. Waaye bis bi nag ci la maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi ko woon Njara Wàqi. 4 fani koor yi tey ci la Cheikh Ibra Fall bàyyi ko woon Njara Wàqi, jaar Siley Kan, jaar Badar Gueye, jaar Taïba Dakar, yegg si Mbàkke Kajoor ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Bi mu dikkee ne ko damaa bëgg yegg ci Yàlla, sëriñ bi ne ko su ma xamoon fu Yàlla doon fekk, mu ne ko damaa topp tànk moom sof yow, boo ma génnee tànk ma génn kër gi. Kon bis bii lañ tàmbalee waxante ñoom ñaar, waaye ba matee 20 nag ci la ko jox boppam. Moo tax sëñ Moussa Ka ne la ma wax la bis ba ngir mu wóor, diglul. 20 fan la ca weeru koor, bisub dibéer la mbir ma wóor. Waaye 4 fan yii la saam Cheikh ñëw Mbàkke Kajoor di commencé nag waxtaan ak sëriñ bi ci la ko tax a jóg, te mooy jox ko boppam. Booba Cheikh Ibra Fall 33 dammel yi mas a faju falu ci Kajoor ñooy maam. Xam nga na dammel ci Lat Joor sant Jóob, waaye Fall daa sant, te Lat Joor ci ndeyam la ko jëlee. Cheikh Ibra naka jekk moo daa falu ci buur, dammel dee ca raw mooy maam. Waaye gisutoon loolu nag, ndax moom rax yax bu rëy ak deret ñoru ko woon. Li ko ñor mooy ak taalibe ak liggéey ak ñaq. Loolu nag moom la ñëwoon tey Mbàkke Kajoor bis ni ki tey. Tey jii nag doon nañ ko fàttaliku ci suba gi, xam bi ñu xëyee wàcce nañ kaamil ci kanamu ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, muy sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, sëñ njabootu Cheikh Fall gi ko jiite. Waaye jàng nañ fa, zikkar nañ fa, tudd nañ fa Yàlla itam, jàng nañ fa, durus nañ fa xasida, lépp addi Yàlla ko maam Cheikh Ibrahima Fall ci bis bi nga xam ne ci la ñëwoon Mbàkke Kajoor. Kon daal liggéey bi yëpp nañ jàpp ne bis bi la tàmbalee woon, ndax 4 fani koor ya Cheikh Fall ñëw Mbàkke Kajoor ca la jaayante ga sottee ba sëñ Modou Aminta Fall nañu bis boobu lañ nangul ñëpp. Kon nag tey jii bu tombeek ñu indiwaat ndog yi ci Serigne Touba Cheikhul Khadim ci 4 fani koor yii ñu taxaw fii ci buntu kër résidence Cheikh Ahmadou Bamba di wàcce ndog yi, Cheikh Mouhamadou Mountakha romb ñu di dugg ci njàng mi. Kon day mel ne maanaam tey moom sant sant yàgg nañoo sant, waaye santati nan, santati nan daal. Noo ngi ñaan Yàlla Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi, mooy Serigne Touba Cheikhul Khadim. Ñaan Yàlla Serigne Amdi Modou Mbène mooy Cheikh Ibra Fall mu yàgg fi loolu te wér. Waaye nañ fàttaliku daal ne bis bii moom bis la, bis la boo xam ne ci la ñu jaayante woon. Jaayante googe daal moo dellusiwaat tey jii. Tey itam murid yi mos ñoo dañ tekki seen laxasaay ci saa su nekk di jaayante, ndax xam nañ ne yoon wi ku fi bëgg dara ne Cheikh Ibra Fall ngay def. Ndax Cheikh Ibrahima ki royul kenn nag Baye Cheikh, Cheikh Ibrahima ki royul kenn te ñëpp a ko roy. Cheikh Ibrahima ki bëggut a mel ni kenn te ñëpp a bëgg a mel ni moom. Ma bamtu ko, Cheikh Ibra mooy ki royul kenn, kenn la royul te ñëpp a ko roy. Cheikh Ibrahima ki bëggut a mel ni kenn te ñëpp a bëgg a mel ni moom. Am na lu ma kenn ci mag ñi waxoon, dama koy fàttali ci weeru koor wi. Wax naa ko imaam, defe naa xaw ma wala kenn ci dem, nee naa leen weeru koor Cheikh Ibra Fall nee na samay sañ-sañ day dolliku. Weeru koor Cheikh Ibra Fall nee na samay sañ-sañ da ciy dolliku. Ndax Cheikh Ibra daa toog ca Thiès ba mu yàgg mu naa doom wut leen warukaay yu baax ngeen dem ca gaar ba tertul ma Cheikh Moudou Moussa Mbacké mi ngi ci saxaar di ñëw. Ñu wut ay fasinaaru góor. Maam Cheikh gestu naa doom lu ngeen nar, ñu ne ko yaa wax ñu wut warukaay yu baax dem tertu Cheikh Moudou Moussa. Mu ne moo tax ngeen wut seen naaru góor yu suur yu rafet yii ngeen teg ci doomu sëñ Bamba bajantu daan waxuma loolu. Daan na ana ma joom ngeen, mu ne maa ngi nii. Mu ne ana Daawuda Ngom, mu ne maa ngi nii. Mu ne ana sama karoot sa, ñu wat ko indi. Mu ne nañ ko takk ñaar ñii. Ñu jël karoot sa wat ko indi, mooy la mel ne watiir, takk ko bàyyi mu joom ngeen ak bàyyi Daawuda Ngom. Mu ne dox leen ba nee ma gis, ñu dox mel nay sareet, mel nay fas. Mu ne waa leen góor, bu ngeen demee ne ci Modou Moussa Mbacke warta ngeen fekk sama fii. Keroog bi ñu egsee bi ko sëñ Modou Moussa gisee dafa dar gimiñam na xanaa bàyyi Cheikh Ibra def lii. Ñu ne ko waaw, waaye nee na nga war si. Bi mu dikkee ñu yende ko berndeel ba ngoon jot, saam Cheikh génn waxtu takkusaan, waxtu wi sus naa Modou Moussa ñëw na, ñu ne waaw. Mu ne xam ngeen lu muy wut, ñu ne ko déedéet. Mu ne fan wa dafa gàtt, sëñ Bamba bëgg ma yokkal ko ko, te sëñ Bamba xam na ne weeru koor la samay sañ-sañ di ñëw. Baye Cheikh Mbaye Yaram moo ma ko wax. Sëñ Bamba xam na ne weeru koor la samay sañ-sañ di dolli ko. Kon nag képp ku ne ci koor gi di ñaq, di liggéey, di togg ñam, di joxe, war ngaa sant Cheikh Ibra Fall bu wér a wér a wér, te xam ne sëñ bi dana dolli ko. Jërëjëf.
Looy wax waa académie Minane?
Académie Minane Waaw, ñoom ay jàmbaar lañ.
ci koor gi.
Gabon nag sama xarit Muntaxa, maa ngi koy siyaar bu baax, di siyaar Muntaxa ba moom jàmbaar la, dama ko yeb waaye ku baax la. Di la siyaar baax sa taxawaay, jàmbaar ngeen ndax ànd ngeen koog ñun weeru koor yëpp, yàlla na yegg ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw kay, ñoo ngi toog ak sunu wayjur di Serigne Modou Mbenda, ñu duppe ko Serigne Modou Mbenda. Xam naa nag moom mi di sunu wayjur, di koo xam ne it ku bokk ci kër gi la, daana saytu it barabu Serigne Modou Mbenda. Xam naa su dañ lay jox kàddu gi rek, muy kàddu yoo xam ne rek da ñu ko mën a indil ci seere ci jëmm ju baax ji nga xam ne tey moo wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Amdi Modou Mbenda, waaye ci waajuram woow noonu it di Serigne Modou Mbenda Fall, di ñaan sa borom yokk ay leeram, bàyyi Serigne Modou Mbenda.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Sëñ Modou Mbenda day moom dong la maam Cheikh Ibra Fall am ak soxna Mbenda Fall, amul rak amul mag. Sëñ Cheikh Modou Mbenda moo doon ab taawam. Moom fi jógee sëñ Talla Modou Mbenda nekk fi, am na Modou Mbenda tam nekkan ci ginnaaw magam yooyee di doxal ndigal, daawul laal lenn ci kër sëñ Modou Mbenda ngir fonkum fonkan magam ya ak fonkum fonkan sëñ Modou Mbenda. Sëñ Amdi Modou Mbenda nag day kenn koo xam ne cër bi ko suñ borom jox da koo liggéey. Dañuy ñaan suñ borom jëme ko ci kanam te nun taalibe itam yàlla loolu nuy xewal. Sëñ Modou Mbenda nag neexut a waxtaan, ndax lii mag ñi wax dañu wax ne soxna Mbenda Fall mas naa wax ne maam Cheikh Ibra Fall, Modou Fall mi nga bàyyi fi ci kër gi, mun ko Mbenda Fall bàyyi maag Modou Fall mii. Sëñ Modou Mbenda Cheikh Ibra Fall ko yaral boppam. Sa maam Mor Bey moo ki jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, daaray baax la nañ ci Gébbu Fall. Wax na ne sëñ Modou Mbenda moo daan dawal Cheikh Ibra Fall. Mais bu ñu mësaan ñëw ci tool yi, ñoom dongo yi dañuy taxaw tëdd ci oto bi ngir bëgg oto bi jaar seen kaw. Mais waaye Cheikh Ibra Fall bu ñëwee dana ne ba jàmm daan gërëm, wax ko lu man ñetti yoon, ñu ne ko Fall jàmm rek, mu door a jóg ñu saafonte ak moom. Ne waaye ñoom daawuñu dox dogali kilifa. Waaw, ñoo ngi leen sant nag bu baax ndax dañoo mënta wax ci rajo, waaye kii itam suñu mbokkam taalibe la, moom itam baayam ci kër gi la yaroo.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi taxaw ak sëñ Mamadou Diop, bokk ci waa Croix-Rouge, nekk fii tey ci kër gi di saytu. Mu mel nag sëñ Mamadou ñàkkut ne waa kër Cheikh Ibra Fall ba koor gi tàmbalee ba léegi ni ñuy dugg see ci kër gi, ñàkkut ne am na lu ngeen ci yëg, am na lu ngeen jàngat. Te it ku wax yéen moom jaaraama, ndax da ngeen a bokk ci ñi ñiy liggéeyal yàlla ci jullit yi. Sëñ Mamadou Diop, tey nan nga gisee waa kër Cheikh Ibra ni ñuy dugg see ci kër gi ak lan ngeen di jàngoonteeg ñoom ci biir kër Sëñ Tuubaa?
Voilà, jërëjëf sëñ bi, comme ni nga ko waxee rek, Croix Rouge nag day kuréel goo xam te ne bii ginnaaw bi nekkee jullit di taalibe dëkk ci Touba ak Mbacké, sëñ bi joxoon nu ndigal nee na chaque weeru koor fan bu njëkk ba fan bu mujj ba day sabab lu waa Croix-Rouge teew ci bis bi ci kër gi di jàppale askan wi. Comme ni nga ko waxee, fii tey ñoo ngi ci Baye Fall gi. Fi ne Baye Fall gi mooy fi nga xam fi lañu indee ndogu yi. Fii nag ku xam Baye Fall xam dayoom, xam itam ak pëstéefam ak dagar ji muy demee, liggéey bi ni mu koy liggéey du ñàkk léeg-léeg duñ ko séentu wala duñ ko ñaan, waaye du ñàkk léeg-léeg yeneen gaañu gaañu di ci am. Moo tax bi sëñ bi xamee loolu ci yërmandeem mu sàkk woon ab kuréel wala ak groupe di ñëw fii. Moo tax ñii nga gis ma àndal ay soxnaa ki góor ñoo ngi fi tey ngir bépp koo xam te bii yàlla dogal na ci biir indi ndogo yi wala ci biir sikar si wala ci biir liggéeyu kër gi ay yenn gaañu gaañu am na fi, moo xam ay malaise la, bopp bi metti, kuy miir wala xëm wala ay dagg-dagg, Croix-Rouge taxaw na pour saafara loola. Indi na matériel bi ko war, def nañu tente bu mag ci biir kër bi, kër sëñ Touba gi, indi fi ay médicament ànd ko waa kër docteur ngir bépp doomu aadama bu ñu yem ci loolu ñu jël la yóbbu la ci biir boobu toppatoo la faj la. Su fekkee loo xam ne miir la ak loo xam ne technique ko koy dindi comme ni ñu koy jàngalee, ñoom ñoo lay taxawu ba la nga dala daal ci xam ak yeneen yàlla teggi ko. Nii ñu ko defee fii lañ ko defee ci salle bi nga xam ne fa la sëñ ba nekk, ab équipe nga fa moom itam taxaw ca biir ànd ko suñu mbokk yi fajkat yi. Nii lañ ko defee itam ca waañ wa, waaye nii lañ ko defee aussi ci ahlu café, mooy barab ba ñuy tàggale café gi. Ci tënk daal bépp béréb boo xam te ne bii ay tënk fa ci biir kër bi, donc Croix-Rouge taxaw na pour jàppale askan wi ba képp ko am gàllankoor ñu ànd ak yow saafara ko ci ndigal sëñ bi, waaye ci taalibe ak ci yoonu diine incha Allah rabbi. Jërëjëf, merci.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon lii lañ leen jëlaloon tey fii ci kër Sëñ Tuubaa gi, muy kaddu yi nga xam ne tey bàyyikoo na fi di kaddu yu am solo. Dégg ngeen kaddu yi mag mu ñuy wax Baye Malick Sarr di doomi Baye Mout Sarr Matt, moom it baayam àndoon ak waa kër Maam Serigne Fall ak mag ñi nga xam ne it cosaanoo nañ ci wetu kër Sëñ Amdi Modou Mbenda, Sëñ Modou Mbenda tey. Waaye it kaddu yi nga xam ne it dana bàyyikoo na ci Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, Muy taarixu cosaanu Cheikh Ibra Fall dikkam biir Mbacke Kajoor. Waaye kaddu yi waa Croix-Rouge tamit, waa Croix-Rouge ñoom it di ay jàmbaar di taxawu fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi, ñi nga xam ne ñu ngi ciy fekk si mboolem murid yëpp rek, di ñaan sa borom nangul ñu, di ñaan sa borom gërëm kàddu yi. Wasalaamaaleykum. Waaye ñu àndoon ak Serigne Mountakha Ba ci caméra bi, waaye njàmbaar gi ak pas-pas bi ak Mountakha Gabon ak mboolem personnel bi yëpp, di ñaan Serigne Touba nangu liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.